Ne Ndeye Gueye sëykat la, buñ ko nanguwee buñ ko bañee yépp dafay bokk ci histoire Sénégal, bokk na ci jigéenu Talaatay Ndeer yi, ndax lii mu def jamono jafe na ci génération bi ñu nekk. Waxantuma laa nga nekk sax koo xam ne kenn xamu la, mais Ndeye Gueye Sénégal yépp ko xam, kenn dootul weranteeti ndaanaanam gi mu doon, kenn dootul weranteeti Ndeye Gueye talent bi mu am, kenn dootul weranteeti Ndeye Gueye kan la ci réew mi.
Dëgg la.
Mais macha Allah, loolu yëpp mu daxañ ko teg ko ne la toog di sëy sëyam. Di dégg nag mu metti lool. Parce que damay toog ba ci yàgg damay naan Ndeye Gueye mii moom dëgër na de. Te di dëgër na lool lool lool, xaw ma luy fooram nag, mais dëgër na torop torop torop, macha Allah.
Dëgg la.
Parce que Sénégal ku ñu jàpp ba bàyyi la seen benn journée rek, waxantuma laa ñu topp la boobu ba léegi.
Non, dëgg la.
Boobu ba léegi ñu topp ko, yàbbiwuñ doomu jàmbur te ba tey mi ngi toog. Ba mu toogee ba léegi jógul.
Jàmbaar la.
Ndeye Gueye kenn mës a dégg mu ne un, te mënoon naa am nag lu ne, mënoon naa am nag ku nekk, parce que moromam yi doo nga fi nekk di am ñooñu wala di def nii, bu tayee ñu dugg ñi bu subaa ñu dugg ci lee.
Wala mu bañ a dugg ci sëy sax nekk ci leneen.
Mais moom boobu ba léegi mi ngi toog fi mu toog. Mais ñooñu sëriñ boobu di wax moom, dama Yàlla baal, est-ce que moom sax, parce est-ce que moom ban problème la am ak Ndeye Gueye?
Même naa Sénégal képp ci réew mi.
Man dama ne kii amul problème ak Papa Boy Djiné. Ndeye Gueye, Ndeye waa Ndeye Gueye la war a amal problème.
Est-ce que noonu Ndeye Gueye jaaru fa sax?
Waaw, Ngoné, wax nga lu am solo noonu.
Ndeye Gueye la war a amal problème, mais du Papa Boy Djiné, parce que li mu wax yëpp tasal fasel sa jabar ndax lan loo xam ne Yàlla suñu borom gërëmu ko. Am na ci ñenn ñoo xamante si xamuñu sax lu Yàlla wax, mais naw bëgguñu làmb, parce que làmb xam ñëpp xam nañ ni suñuy yëf la rek, mais nag du yëf Yàlla.
Mais Sénégal bi ñu nekk, Sénégal bi ñu nekk, gars yi dañ ko war a comprendre. Léegi ay wax dañ koy jënd. Il faut ñu xam yéen a ngi naan ba léegi sax est-ce que noonam jaaru fa, waaye est-ce que nit bëggul Ndeye Gueye sax te mu jaral ko lu ne.
Waaw, loolu tamit loolu yëpp mën na nekk.
Nga xëy rob jox nit ndekki 1 million ne
Fii moom Sénégal
Jàmbaar la.
ko nee ko na ko bàyyi.
fi mu toll nii réew mi jaxasoo, pëtaxoo bi bëri ba nga xam ne lépp a mën a nekk.
Non, il faut ñu muus, il faut ñu muus.
Loolu nga wax darman
Ah mais ah
C'est que nag papa buy bëree day sonn, parce que li may wax sax nee naa ko bu fekkoon dafa doon jëkkëru keneen amul problème.
lu mën a nekk la.
Waaye li ñu naan jëkkëru Ndeye Gueye la,
Jëkkëru Ndeye Gueye moo tax
merci.
donc pression boobu Ngoné da koy sonal bu baax a baax, te xale
Dëgg la.
pression boobu da koy sonal, wax dëgg Yàlla pression boobu sax da koy sonal ba nga xam ne bu waree di jël làmb sax lu nekk dina ko xalaat.
la, am na avenir ci làmb ji. Wallaay.
Du dëgg. Sénégal yi ñoo war a bàyyi ay wax ju ñaaw. Ndeye Gueye bëriwul, Ndeye Gueye dafa fecc ba bàyyi fecc jotee da koo bàyyi.
Wallaay, waxati ko.
Te bu ko neexoon mënoon na cee topp di lambar lambari, mais ba bàyyi fecc jotee da koo bàyyi. Gis koo xam ne Yàlla suñu borom moo leen boole, mu toog di ci jaamu Yàlla rek. Ndax bu ko neexoon tamit nday mel na fi nu ne. Ku ne mënoon na koo toog taamu ne
C'est important.
Billaahi.
kee laay sël wala lee laay def, mais ba mu toogee ba tey jógul.
Lu leer.
Mu nekk jàmbaar joo xam ne fàkk dëgg sëy rek mooy li may wax rek naan gàllinkoor, jeegu dàllinkoor ñiy toog ci TikTok bi nga xam ne sama genre gay yam ay 1 an 2 ans lañ fay dem ñu fësate leen ñuy tiitaru naan maay dàllinkoor bu
Dëgg la.
Di fëgg dënn, man ko di fëgg dënn, waaw.
dàllinkoor ñu duppee leen ci xottu taat ne leen arrêt suñu sëy kat, mais genre Ndeye Gueye mii ñooy dàllinkoor.
Dëgg la.
Jeeg joo xam ne dañ faa toog di sëy boobu dara dawnul dara, ñu toog fa tey xaar fa ba teraanga lu ne lu ne fekk leen fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeye Gueye dégg na lu ne ci Sénégal, lu ne wax bu ñaaw bu ne dañ koy wax, mais nag gis nga paa boobu di
Billaahi.
Soo xoolee sax Aïda Dada sax génn na di ci wax ne nañ ko bàyyi billaay.
génn. Non, nday jàmbaar la, parce que sëy dong la woote. Bi mu toogee ba tey, bi Ndeye Gueye di sëy ba tey ak célébrité ni ñu leen waxee naan nanguñu sëy nangam naa, mais ba nday toogee ba tey mosoo dégg fu Ndeye Gueye ñu ne tas na yenu ndabal fay musta am, mu metti mu neex, mi ngi
Dëgg la de.
Lu leer.
toog di sëy di sëy ci këram tey ba jëkkëram teral ko defal ko këram ba mu baax, te lu nekk dégg na ko, mais moo lay wan ne jeegu sëykat la, jàmbaar la.
Macha Allah.
Papa nag buy bëre kooku papa la concerné. Wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal mu am ndam. Benn bi ma ñëwaat ci sëriñ bi naan ay am na tamit beneen sëriñ bu naan man maa ko tooñ, man la tooñ, man la dóoroon, maa ko def noonu.
Capitaine.
Ci làmb ja xaw ma lan ak lan.
Waaw,
Kooku la ñuy wax capitaine.
Ah, mooy capitaine
xam nga démb émission bi ma def sax barki démb def wax naa ci sax, xëy na tegaguñ ko moo tax, mais avant sorti papa laa ci wax. Dama naan la waxul dëgg, benn dëgg la waxul. Gis nga bu mënoon dara na jóg di dem ci boppam, mais nañu bàyyi bu dara amee ñu toog naan diw maa ko def dara. Nit doo def lu bon sax di ko bàkkoo.
Papa kenn liggéeyu ko.
di profito.
Papa kenn liggéeyu ko. Papa barki Seydina Mouhamed kenn liggéeyu ko, amul benn nit boo xam ne moo taxaw pour liggéey ko. Def naa ko, wax naa ko ci kii bi. Xam nga nit pare saa da ngay am loo xam ne day ànd ak yow wala luy nekk sa yaram, te ku ne xam ne rab yi dañoo bëri ci yaram, te xam ne rab mën na def sa yaram loo xam ne loo ci def da koy yàq toj ko. Papa buy jóg na jóg côté mystiquement mu faju, xool yaramam intérieurement lan moo ci nekk.
Amul def-def.
Waaw déedéet, pour ay def-def nii, ay def-def yàqal ko. Wallaahi wax naa ko sax ci émission bi, mais du ma toogaat sax di ci révélé waat di fi nekk di ci wax.
Mais est-ce que xam nga Ngoné, ma doole la, est-ce que xam nga ne
Xanaa xamoon ne rab dafay yàq ay liggéey, nit mën na def dara sa yaram mu yàq ko toj ko. Ndeye Gueye day sëy te Yàlla tax. Papa dafa am volonté bëgg, tey à chaque fois day daanu muy amaat ay combat, kon kooku li muy def bëgg na ko, lit bi bëgg na ko, macha Allah.
C'est vrai. Dëgg la.
Te buy bëree da ngay xam ne kii jàmbaar lay ñëwee, ndax bu ko neexoon day bàyyi, mais nañ ci génnee Ndeye Gueye. Ndeye Gueye bëriwul bëraanewul, sëyaan la, ma nga toog di sëy sëyam. Kon nañuy bàyyi di ko ci dugal. Papa Boy Djiné wax naa ko, nee naa sëriñ bu mën a génn ne maa ko def nangam, maa ko teree daal ak fasal sa jabar, ma ñëw takk ah kooku daa nopp jabaram.
Yow bëre ak combat la mooy utal na fasel sa jabar.
C'est ngoone.
Alaaji
Bu amoon xam-xam dëgg danaan ko carrément kaay ma xool lan moo lay daane te lii baaneel Papa Boy Djiné mi ngi ci yaramam, il est possédé par des mauvais esprits. Dafa am ay àndandoo, ay rabu seytaane yu nekk ci yaramam. Moo koy daaneel.
Mais
Gàllaaj bu baax bu mu def ci yaramam tax ay sëriñ yu baax a koy jox gàllaaj bu baax lay am. Affaire bi da koo jaaxal, ñi koy ñaanal ñu mën ñaan lañ. Dañ koy defal lu baax, mais lu mu sangoo li nekk ci yaramam toj ko. Amul benn sëriñ wala ku ne gàllankoor maa ko def nangam.
Mais est-ce que nekkul tamit rab yi bëgguñu bëri bi tamit?
Non, du question rab yi bëgguñu bëri. Yow rab li muy yàq da Nan ngay gisee nit ci dara nga tas ko?
Man loolu laa wax.
Galaaj bu fort am nga sëriñ bu baax buñ la ko joxee du dem kay.
Mais kay wax la ñaata nit ñoo xam ne tey jii Aïssatou, tey sa xarit mën na laa yóbbu ci sëriñ mu ñaanal ko mu gis lu ne.
Ne
Yow ñu dem fa yow doo gis, fekk am na lu nekk sa yaram luy toj say ñaan. Rab day toj ay ñaan. Mën na def ay affaire am ba jàpp confiance dem ba Espagne entraîné def lépp, mais xoolal boo taxawee di bëre day mel ne sa bët yi dañ cee lal toile, da ngay doon cuune.
Ndeysaan.
Day mel ne dañuy takk say tànk parce que li nga possédé moom moo la koy def.
Xëy na rab bi bëggul loolu, na dem seeti leneen.
Non, xam nga nit ki pare
Non, man buuma papa bàyyi, papa du bàyyi bëre, papa du bàyyi.
Non, man kenn ñaanalu ko mu bàyyi bëre.
Papa mën na doon roi des arènes sax.
Kenn ñaanalu ko mu bàyyi bëre, mais na taxawuwaat.
C'est que pour man problème problème Tyson Tyson dañ lay wax ne la moo révolutionné làmb.
defaraat yaramam ba mu baax te ñu bàyyi Ndeye Gueye. Ndeye Gueye yoonam nekk.
Ñëpp nangu nañ ko. Parce que xam nga ne durée bi mu toog mënut a daan dafa papa toogu ko.
C'est vrai.
Ba mu daanee Mor Fadam ci la gëj a daan ba mooy génnam làmb ji.
Ñoo xam ne boo leen daanee sax dañ lay yàq dootoo daanati.
Mais xamoo jabaram xamoo jabaram moo tax munoo def ay loo gaaf jabaram.
Waaw.
Tey Ndeye Gueye ku siiw la comme li nga wax.
Dëgg la, dëgg la. Jabaru Tyson.
Mais boo xamoon jabaru Tyson da ngay créer.
Da ngay créer.
Daan jigu ko Sénégal dong la am.
C'est vrai. Loolu am solo.
Waaye léegi xanaa kon duñ ko wax ci Gris Bordeaux naan li muy naan ca jooy jabaram a tax.
Góor du ñàkk. Mais Sénégal rek la am góor di ñàkk nga naan jabar jala.
Waaw. Waaw.
Sénégal dong la
Fii couple waaw ay gaaf jabar ji jigu ko.
Jabar jala.
Ba mu takkee
C'est
Non, bi ñu comprendre
ji jabar ji ba tey la dellu ginnaaw.
Sénégal dañoo mën wax yu ñaaw Dañoo mën wax yu ñaaw.
Mais bi ñu comprendre ne ñàkkum doom ñàkkum doom day doon ci góor, day doon ci jigéen yàggul.
C'est vrai.
Danañ xëy rek jiñ ko jigéen.
Waaw, te fii Sénégal loolu la. Boo see un an amoo doom ñu ne ko takkal wujju.
Eh mais ñàkk doom ci suñu borom la, parce que
takkal keneen.
Doom Yàlla
Sayyidatuna Aïcha sa turandoo. Ba moo ñëpp xam na ni mu taxawaayam ci l'islam, mais amul doom.
Yàlla koy may.
Waaw, c'est vrai.
Amul doom.
Mais la plupart bu amee ku ñu koy jiñ ku jigéen ki la quoi, te loolu moom mooy li nga xam ne dafa metti.
Sénégal dañu li may wax rek, dañoo gëm Yàlla te wóoluwuñ ko. Gëm nañ ko de, gëm naa Yàlla rek laa gëm, Yàlla rek laa gëm. Ci làmmiñ la yam, mais wóoluwuñ ko.
Dëgg la. C'est vrai. C'est vrai.
Wóoluwuñ ko. Papa nag gëm boppam, gën a taxaw te xam ne bis bu Yàlla defee tàkkusaanam dina de ci day daan, day daan.
Incha Allah.
Lu leer la.
Bu Yàlla defee wërsëgam ci leneen tamit, Yàlla na ko Yàlla génne xelam ci làmb mu dem defi ji loolu.
Wallaay dëgg la. Mu dem defi.
Man dama koo yërëm.
Macha Allah. Non, boo xoolee
Mais ku ci nekk taxaw,
Man dama koo yërëm.
démb moom Papa def ndeysaan ñëpp la touché.
Non, dañ koy yërëm, dafa dem ba nga xam ne adduna bi yëpp dañuy faral sax papa. Ndax Ndeye Gueye ñëpp a yërëm Ndeye Gueye.
Dëgg la, c'est vrai.
Si nit ñu baax ñi de, waxuma la ñi nekk ci internet bi di ko xas di ko wax wax bu ñaaw. Ndeye Gueye taxawaala jiwul, sëyam la am.
Ah
Mi ngi ci toog plus de 10 ans de mariage ci xale.
11 ans de mariage la.
Waaw, 11 ans de mariage ci xale showbiz yi nga xam ne ñaari fan ñett lañ fay takk. Barki de moon ñaar ci xale bi fi toogoon doon def interview. Tey ba najaayam génnee lu ma la wax, parce que xale yi dañuy wax loo xam ne bëgguñu sëy. Sëy dañ koy bëgg a booleeg belle vie.
Man daal ba nijaay ji waxee damaa tiit parce que ñoo toogoon fii.
Ah, wax
Ma dal ci kaw kee nga ne ma toogal.
Chiffre trois lan laa leen waxoon? Nee naa leen ba Mario génnee dëkk bi yëngu wala mbokki Mario.
Révélation.
Maam Ndiaye, Maam Ndiaye Savon nee na sànq nee na ñëpp noppi bu kenn waxati ci kaa bi.
Xale yi dañuy affiché indo. Déggoo li ma la wax?
Baax na.
Xale yi dañuy affiché indo di dawal kaboy. Maytul ma sëy bu tas nga gis ku njëkk a toog ci tale ba. Di ndal ndale di wax ak di jooy. di force ay jooy, waxoon naa la ko ay
Ñaari version
Tey daal damay muuma.
tey ci commentaire yi.
Tey damay muuma.
Xoolal commentaire yi, lu ne lañ ma yàq, waaye tey jàpp dina sikki de.
Tey damay muuma.
Commentaire lu ne lañ ma wax ay ngoone da ngaa sëytaane bu doon yow la nangam naa, parce que damaa xam seul les connaisseurs
Keroog maa jàkkaarloo yow naan la noppil.
Nga naan ma noppil.
Ma naan la
Mario Mario nit ku baax, ma ne leen li xale bi wax la, c'est la voyante du 21e siècle. Damaa xam ne am na loo xam ne doo ko dugal sax def ay plateau révélation.
Ah kon instant Mais instant bii
Mais da ngay xam.
Li nga waxoon da dara dañu ci nijaay ji li mu wax.
li ma ko waxee woon Nii la amee.
Waaw, mais def leen ndànk. Waaye def leen ndànk, yéen def leen ndànk ba pare. Yéen premièrement instant bi yéenay présenté émission bi léegi kaay leen ngeen toog fi ma toog. Très bien. Léegi nag yéen da ngeen gëm nijaayu Mario Mbaye, yéen da ngeen gëm ndaxte da ngeen gëm Mario.